Sëriñ Uwaysu, jërëjëf, gis nañ sa teewaay. Pape Jamil Sarr, Seydou wax na ma sa yóbbante, yow ak Mouhamed Silla ak Alaaji Jamee, lu ma nekk yéen a ngi ci. Yabal nga Seydou léegi ni ko demal wax Sëriñ Basiiru ni ko jox naa ko ci bisub sëñ Baara bi ñetti nag. Yàlla na la Yàlla fay. Loolu noonu la ko Mouhamed defe, noonu la ko Alaaji Ja defe. Jërëjëf, jërëjëf. Kon Modou, kay dugal waa kër Mam bu Mouhamed Kounta.
Serigne Modou Mboup, kaddu gaa ngi nii nga bàyyi koo Njaasaan. Maam Bou Kounta, ku ne xam na digganteem ak Serigne Touba. Kon Modou, bismillah.
Mbooloo mi, salaamualeykum. Cheikh Ahmadul Bachir Mbacke, ñu ngi lay nuyu. Ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko. Ñaanal itam Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar mi nga xam ni tey mooy xalif général Xadriya, mi wuutu tey baayam, waaye wuutu Cheikh bu Mohamed Kunta. Cheikh Basir, def nga lu rëy. Démb la doon fàttaliku alxaaji Mam bu mi nga xam ni mooy sët bi njëkk a wuutu maamam. Seexal Bekaay moo njëkk a wuutu baayam, waaye alxaaji Mam bu nag mooy sët bi njëkk a wuutu maamam. Démb laa taxaw ci digg cérémonie ba ci ndigalu soxna Assu mi nga xam ni mooy doomi alaaji Mam bu mi ma njëkk a wan rasulillahi, ni yaa Cheikh Modou Bassir dana fàttali ko alaaji Mam bu ci journée culturelle u Cheikh Modou Lamine bi nga xam ni tey jii kuy woote journée culturelle fii ci réew mi, sa xel dina dem ci Cheikh Modou Bachir. Garab du ni maa ko baax, soow du ni maa ko weex, suukar du ni maa ko neex, ndax yaa doon Cheikh Modou Lamine. Ah, kon Cheikh Seyda Abidine ñëw na, mi caatu alaaji Mambu, waaye ànd ak Baye Sidi mi nga xam ni baayam mooy xalifa alaaji Mambu. Waaye ma jël kaddu gi nag jox ko kan? Cheikh Sidi Lamine. Ah, le 25 novembre ñu ñëpp ak Njaasaan gépp danañu waaj ñëw fan fii ci CICES fekk si kan? Cheikh Modou Bachir. Kon Cheikh Sidi Lamine, on vous donne la parole.
هل غادر الشعراء من متردم أم هل عرفت الدار بعد توهم؟ Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu. Cheikh Bachir la daroon antara moo ñu dal ci jotaay bi. Dañ doon joxante micro ba yegsi ci moom, mu ne ndax man mën naa fee waxati lu ëpp li ma jiitu, ñi ma jiitu li ñu wax, wala man dama mel ni kuy def deflu ngir fàtte fa ma jëm. Waaye ñoo ngi leen di nuyu ci turu Njaasaan yépp. Fa yaa ahla kunta fa man kaana maadixa wa ankarakum xumqun fa aqluhu zailun. Ndax lan? Fa antum ladal ashraafi taaju ruusahumu fa man raama nayla fadlin fiikumul fadailu. Ñooñu ñooy waa Njaasaan. Boo xamee cër bi ñu am ci réew mi ak ci bitim réew, nga xam ni samaam Serigne Touba bëri na waana ci bindam fu muy yaxanale di tudd ahlul kunti, di ko jaaree ci góor yàlla gu màgg googu ñu wooye Cheikh na Cheikh Sidi Muxtaarul Kunti. Boo defee lu mel nii, dañ naan defati nga. Ndax li tax defit la, li tax muy defit mooy ku mel ni Serigne Touba buy tudd Kunta, yow nga ñëw di jaar ci jaarin boobu, da ngaa tëb tëbin boobu. Si Anta doy na ci tegtal rek: asaaruhu fi juzwatil anwaari fi zabbi an manasibil axyaari li cheikhina al kunti zil anwaari alayhi ridwanul ilahi al baari. Ngeen di rendre hommage ku jar rendre hommage, du sunu maam ja ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Mambu, toog fi toogaayam bu rafet ba ci diggante 2006 ak 2018. Benn waykat nee na ko: fa anta tubaaril bahra wal bahru zahirun saxaa an azar wara fa fii ka xamulu. Dem ba daan ko kafaaka kafaaka alxaaji Mambu saadatan xalifata jimin min abayika aljalili. Mu wax ni fanta yow xasru la ko def, yow rekk dong sël alaaji Mambu tubaaril baxra, Di nga mel ni géej di ngombalante géej wal baxru jamono jooju géej gi zaaxirun mi ngi fuur ngir bëri ay mayif yoo xam te ni dafa nekk ci biir géej. La tax ngay melante géej saxaa an ci tab azal wara mbindaa fon yépp seen loraange fa fii ka xamul yaa ko daan ngàbb yow mi nga xam ne yaay Alaaji Mambu. Su doon teraanga dana doy. Cheikh Bachir kii nga woo nekk na xalifa ñetti yoon. Xalifa waajuram nekk na ko, waaye nekk na xalifa baayam, nekk na xalifa maamam, nekk na xalifa maamaatam. Sëriñ Ahmed mi nga xam ni mooy taawam di xalifaam nee na mi ngi ci woo waa kër maam Cheikh al Bekaay mi nga xam ni ñooy taawu Cheikh bu Mouhamed Kunta, di ci woo waa kër maam Cheikh Sidi Lamine, di ci woo waa kër maam Abdourahmane Kunta, di ci woo waa kër maam Cheikh Sidi Balle, di ci woo waa kër maam Cheikh Sidi Ali, di ci woo waa kër Alxaaji Mamadou te Cheikh al Bekaay nekk ci bopp ba, waaye di ci woo waa kër Cheikh Sidi Mokhtar te xalifatul am li taifatil qadiriya nekk ci bopp bi, waaye di ci woo ki nga xam ne ñooy waa kër maam Cheikh Sidi Yaxya, di ci woo waa kër maam Cheikh bu Mouhamed Kounta Baay bu mi nga xam ne moom mooy caatu Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Kon bés baa ngoog, yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam. Wa fiikum barakallah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Kunta Sibi. Léegi dañuy jox kàddu gi sunu baay Serigne Modou Mbaye Samb. Waaye baay, balaa ma la jox kàddu gi, dafa am ay jàmbaar yu tabbi yónni ma ci Serigne Bassirou Mbacke Xaari aw ba Gaynde Baara. El Hadji Dia bu Bambey di jàmbaari Cheikhul Khadim nee na jox na la juróomi nag. Jàmbaari Serigne Saliou ji, taalibi Serigne Saliou bi, Serigne Mohamed Sila nee na daaw joxoon na la 10 nag, waaye ren da koy doublé, jox na la 5 million. Serigne Bassirou Mbacke Xaari aw ba Gaynde Baara.
Seydou, tudd gi ngay tudd lool neex na ma lool. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Man lam yaskuri naasa, man lam yaskuri naasa, ku santul nit. Mohamed, sant naa la. Alaaji, sant naa la, gërëm naa leen. Man awma lu dul bis sëñ Baara. Ku ma ci jàppale yaa ngi may sotle, ndax man sama dund Sëriñ Baara, sama dee Sëriñ Baara, sama lépp Seex Mamadou Lamine. Kon bu ma taxawalee bisam, ku ma ci jàppale day wane ni sama cofeel ak yéen da ngeen koy wax ci kaw di ko wax ci suuf. Ja jërëjëf Mohamed, jërëjëf Pape Sarr, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu te di leen dimbali ci benn baat, mooy cérémonie dafa bokkul ak seere mi ngi xam naa micro yi dafa bokkut ak seere mi ngi. Mel na ni nag tey dañoo nekk ci seere mi ngi. Cheikh Mouhamadoul Bachir, yaag sa bokk yépp nuyu naa leen, ziyaare naa leen. Waaye day am loo xamante ni sama kilifa di sunu jëwriñ, di sa xarit lool ba egg ci lool, moom Alhaji Mbakki yu fay mi toogal Serigne Touba ci Ndakaaru ak li ko wër, moo ma ni xam naa ndax Cheikh Balla Samb moom mi ngi ci kër sëñ Balla Coro. Waaye yow dama ni boo demee neel ma Ndakaaru la tàmbalee Yoof ba keroog ngay dem si Sébikotane, luy daayira wala fédération bëgg na laa gis le 25 fii ci CICES. Jëwriñ Mbàkke yu nag nee na du ma yebal kenn, may dikkal sama bopp. Ndax ana lu tax koo taqool la mu taq la lay taqal. Kon suñ demee ba nga xamante ni yow doo bàyyi sunu dara, luñ nekk noog yow koy ànd, day am loo xamante ni nag su amee yaakaar naa ni war nañ naa mën a am lu ñu wax. Kon Cheikh Amadou Lamine, jëwriñ nee na Ndakaaru la wax ak li ko wër yëpp bëgg na leen a gis fii le 25. Ngir kan? Muy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ngir kan? Serigne Bassirou Khadim Awa Ba. Yow yaay koo xamante ni man maa la tudde bëgg mbokk. Xool bëgg mbokk, waaw, bëgg mbokk laa ko tudde. Biñ demee gisuma sa benn mbokk boo xamante ni du yow tàllal nga ko loxo, mbokk diine, mbokk deret, nga taxaw tem ngir lan? Ngir dara bañ a yàqu. Kon nag suñ demee ba bërki dem rek, Serigne Abdoul Ahad mii mu Serigne Mourtada mu Cheikh Abdoul Ahad Grand Bassam, Cheikh maamam moo ni yaa baax joo fekkiwut loo ko jënde jar na ko, waaye yaa bon joo fekkiwut loo ko jënde jaru ko. Yow nag Nit nga koo xamante ni dalal nga sunum xel, mosunoo gestu gis ku toll na yow ci sunu bis, nga def ca loo xamante ni ñëpp dañuy seere ni yow mi yaa ko def. Kon nag dinaa la jox tey ñetti baat: jërëjëf, jaajëf ak jaajëfati. Jërëjëf benn yoon rek la. Ah, jaajëf da nga ko def, defati ko, mais jaajëfati ci nga dëkk. Yow li tubaab yi daan le respect de ces impératifs impose à chacun de nous des règles morales appelées devoir envers nous-mêmes. Ton amabilité, ta serviabilité et surtout ta patience, voilà le portrait idéal de Cheikh Mouhamadou Lamine. Man Cheikh Mouhamadou Bachir Gaynde Baara, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la xamal nag ni la lii jëwriñ wax, Ndakaaru gépp daañu ànd ak yow fii. Est-ce que xaj nañ fi? Looloo ma jaaxal, ndax nag kaay ñoom ñëpp daañu ñëw fii ci CCS ànd koog yow. Ndax damay wax ni déedéet, waaye damay wax ni mais avant première bokk tëg ko jël première, avant première bokk tëg ko jël première. Yow mi yaay pee li nga def ci mbokk gi, def ko ci mbokki taalibe yi, ñëpp war nañoo mën a taxaw taalal la loxo. Kon daal mbir maa ngi noonu. Bi ci des it, xam naa liñ naan profité mënut a ñàkk. Le 5 janvier laa bëgg murit yi fekk ma Thiès, ñu am lu nu def suñu digganteeg yéen. Loolu rek laa ci doon bëgg a dugal. Ndax lan tey nag am na ñaari mbégte. Serigne Saliou Touré aw ma ko ñaar, Serigne Saliou Touré aw ma ko ñaar. Mboolem fédération daayira yi asaabu jannati sama loxo lañ ko teg, yaa ngi koy rendre hommage. Waaye ku ne xam na maag sëñ Modou Kara ba nuy ngóor si bay góor gi ba jur ngóor si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Puy, sëñ Puy jigasil kàddu waa kër sëñ Saliou Touré, mu gàtt rek, bu ko defee balaa timis ak toogal.
Sëriñ Puy, bismillah.
Cheikh Ndiaga Puy bu paree Cheikh Samba Xaya Xaya jógal taxaw. Xaya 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 may nu ruubay nag yéen it. Xaya day taalibeb Serigne Baara, di koo xam ni Sédhiou, Kolda, Casamance, Gambie toj na ko lépp ngir jëmmi Serigne Baara. Kon Xaya ca kaw ca kanam. Ñun waa kër sëñ Baara ñi ngi ak yow, muy naaj muy tàng, fi nga teg sa tànk noonu la. Loo for rek na dem jëf, loo ni coppet nee ko pays biir kër sëñ Baara.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziar, di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullahu warha, di wax Serigne Bassirou ni Serigne Ndiaga mi moo yore kaddu gi, waaye yóbbante bu ñu Serigne Cheikh yóbbante ci Sénégal ak ci diaspora bi ak fépp fu mu mën a doon. Ginnaaw nag bi ñu nuyoo njaboot gi ñu fi fekk yépp, di nuyu njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi yépp, di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadou Moustapha, di am mbégte lool ci jataay bii tey. Waaye Serigne Cheikh wax ni mi ngi yëgal waa Thiès, di yëgal waa àdduna, waa Sénégal, képp koo xamante ni bii Serigne Saliou Touré am lante woon na ak yow, wala am na lenn loo xamante ni bii yaakaaroon na ni bis di nga ñëw nga jël sa loxo teg ci loxol Serigne Saliou Touré sant ko ko, mi ngi lay woo ci bis bii. Wax na ni mi ngi jox ñëpp rendez-vous le 25 fii ci CCS, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Muy wax ni waa Thiès yëpp nañ ko waajal, bu ñu xëyee ci suba ja 8 heures na fekk ñëpp ca jàkka ja, ñu dugg ci oto yi ànd ak moom. Bu ñu ñëwee jàkkaarloog Serigne Bassirou mii ni ko jërëjëf, ndax ki muy jërëjëfal mooy ki nga xamante ne bi ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii dafa liggéeyal Serigne Touba te liggéey boobu wér, moom mu njëkk a def loolu di lu international. Serigne Bass jërëjëf, murid yi bëgg nañu. Serigne Ndiaga kaddu gaangoog.
Jërëjëf. Waxoon naa ko, mooy ñun bis bii fu waay mën a jóge ci réew mi, bu la Serigne Bara taxee ñëw, maa lay jox car gratuite. Thiès bu ngeen mën ne 100 kaar a ngi nii, ma jox leen 100 kaar.
Téléphone bi de.
Foofu laa nekk.
Nañu bàyyi sëñ bi rek mu dox.
Non, man maa ko bëggee noonu. Man maa ko bëggee noonu.
Incha Allah.
Lépp.
Incha Allah.
Serigne Bara rek.
Kon rendez-vous baa ngoog le 25.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu tur Cheikh Ahmadou Bamba Touré, di taaw ci Serigne Saliou Touré. Sëñ Bass, nga may ma Ma nuyu sëñ Abdou Aziz ak sëñ Sidi ak mbokk yi. La ko waral nuyontu nañ sànq, ma ne la magu maam Jaara Mangaan la mu soxna mi Mbàkke mu sëñ Baara. Kon fii jotaay bii dafa war ci ñun. Waaye di nuyu tamit maam Thierno Mbàkke mu Cheikh Ousmane Noreyni, di ko jottali ay nuyoo, mu jottali ñu ko Cheikh Modou Kara, ndax cër bi ñu am ci kër sëñ Saliou Touré. Di wëlbatikuwaat tamit di wàccaa ci sëñ Bas, di wax ni Mohamed Bachir, def nga lu rafet, def nga lu matale, def nga lu jotale, muy rendre hommage yi nga xam ni boole nga ci sëñ Saliou Touré. Waaye day am mbir yu bari yoo xam ni danga cee tënku, ndax sa cër waajur ba mu amoon Cees, loolu rek, cër boobu rek, te lépp Ceesam la woon, lépp it mate Cees. Kon loola rek war na Serigne Saliou Touré dem nga boole ko ci lii mu cër boobee. Waaye sëñ Basiir ne la biral ni ku la gis bëgg la, ku la gis sopp la, ku la gis naw la, ngir lenn mooy sa taalibe. Man de damay wax ni jaxasuwuma ak moom à distance, ak télé yi laa koy gis ak di ko dégg ci, waaye ku ko naw la te bari naa ci morom. Tey duma waxantu, te damay wax ni maa ngi doog a am jotaay ak moom nii. Ñu yebal ma fi tamit ci turu Cees gi yëpp, ñu yebal ma fi ci turu sëñ Saliou Touré, ñu yebal ma fi turu sëñ Ahmadou Bamba Touré doomam. Waaye ne la bëri ni Cees ñu ngi la bëggee, te Cees nañ la wuy si, te di nga xam ne Cees wuy si nañ la. Mbokk yi, daanaka loolu lépp fa la tënku woon. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.
Ku la fa diwaan fa pey ñëpp nga daan di la ko leegu fi fel samp Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen yëgal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tuddee ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro.